Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Waaw, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yow naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Ndeysaan, combat bi mooy combat spécial bi. Bu jeexee, ki nga xam ne moom mooy Tidiane Faye ak Kewel dinañ dugg si biir géew bi. Ki nga xam ne moom mooy Tek Choc moo ñu woon ginnaaw. Thiatou Montagne am na lu mu koy joxoñ. Thiatou Montagne mi ngi nekk écurie Fass. Ki nga xam ne mooy Tek Choc mi ngi nekk ndeysaan benn barak mbooloo. Thiatou Montagne diggante moom ak ki nga xamante ni ndeysaan moom mooy Thiatou Montagne. Thiatou Montagne bi mu fi géej karak moom ak ki nga xam moom mooy doomu Yoof ñoo bëre woon ndeysaan bat ak tontu. Tek Choc mi ngi fi mujj bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Laye Bruce Lee keroog, combat bu métti, combat bu neex ndeysaan, combat spécial Thiatou Montagne, Tek Choc. Ndeysaan, tey Assane Ndiaye bool moo ñu woo fii le 3 juillet 2022, arène nationale. Mais nag gars yi dañoo pare nag sa préparation tabaski bi moo tax ci lamb. Thiatou Montagne ak Tek Choc ñu ngi si biir géew bi. Socé bu Faas moom mooy tegol 16 Thiatou Montagne. Combat bu neex, Thiatou Montagne ak Tek Choc. Thiatou Montagne am na lu mu koy daw na ba wër ko. Ñoom ñaar ñëpp pare nañu. Cey lamb, kooku mooy Socé, mi ngi noonu di daw di dem, mi ngi dugaat, lan moo xew? Tek Choc moom it dem na, mi ngi dem. Thiatou Montagne ak Tek Choc. Tek Choc mi ngi yor benn nen si loxo ba moom Tek Choc nar naa yàqati cuuj rek cey. Socé lim yor si loxo bi lan la nii? Thiatou Montagne. Combat de la soirée dox si diggante ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Montagne ak Tek Choc. Tek Choc toj na nen bi.
Caatu Montagne ak Tek Choc.
Combat spécial wala avant spécial. Arbitre sifflé na Pape, combat spécial bi. Caatu Montagne moom ngeen jàkkaar loolu, écurie Fass la jóge wala Fass Ndakaaru, moo ngem bu ruus bi. Mook Tek Choc benn baraak wala Malika mbooloo. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, damante baaraam. Caatu Montagne mës a bëre combat bu yàgg nag, moom lañ jàkkaar lool noonu. Door na moom Caatu Montagne, dooraat. Tek Choc daw na jël ko, daan wala lan? Ña ngay bëre, ànd nañ. Caatu Montagne takk na ko, takk na ko, takk na ko, da koy daan, daan na ko. Caatu Montagne daan na ko. Caatu Montagne daan na ko. Caatu Montagne daan na Tek Choc. Xool, xool, xool kooku baam, xool kaw.
Du ma gis kenn, man kese la muy liggéey, barke alxuraan karim.
Ginnaaw boo jógee ci caatu doomu yow, teg nga ci tey ki nga xamante mooy Tek Choc, fan nga jëm?
Waaw, maa ngi sama ginnaaw papa yi rek. Ku ma laa boole rek, ñoom xam nañ ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ku ma laa boole rek, bilaa ma bëre moom. Bilaa walaay, ku ma laa boole rek, maa ngi si
Gis na mu yàgg la fu sori fa jaaxle woo, lan la?
Waaw, dañoo fooyee bëre. Dañoo fooyee bëre, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yaa ko mbapat, yaa ko jël ay saako ceeb, ay trois, ay lu ne. Mbapat dem si àll fu ne.
Kan moo ne sa kanam?
Waaw, man maa ngi sama ginnaaw papa yi rek. Du ma tëkk benn mbër di la may bës, ndax lu nga indi laa indi. Boo entraîné dama entraîné, bu ne doole ma indi doole, boo indi ma koy indi, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Félicitation mbër.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer. Soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. nga jéggalante.
Mama sax yow naa Xaalis fekk ba fekk xaalis. Tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.